Macha Allah, ñu fas yéene ko càmbat benn par benn. Mais ça, ñu koy tàmbali li nga xamante moom mooy arrestation yi ak convocation yi. Depuis que pôle judiciaire financier mu ngi transmettre cinq premiers dossiers yi nga xamante ni moom mooy wàllum yoon, ñu gis ci arrestation boobu, convocation Lat Diop ak convocation ki nga xamante moom mooy Jérôme Bandiaky. Mais da nga koy tàmbalee ki nga xamante moom mooy wàllum Lat Diop. Actuellement mi ngi ci dikk sa jàngat ci boobule convocation ak ki nga xamante moom mooy ancien ministre des sports muy Lat Diop.
Waaw, lu normal, dans l'ordre normal des choses, comme ni ñu koy waxee. Nit koo xam ne dafa jiite woon poste, loo xam ne état moo ko tabb, mu am ay privilèges. Privilèges yooyu bokk na ci doo namm dara ci wàllu njafaat, maanaam carburant, say daamar benn ba ci ñaar. Waaye fi nga dëkk ñu dëkkal la. Bu fekkee ne état dëkkalu la, di la dàmp la ngay defee sa dëkkuwaay, ndax état moo la war, moo la ko warlul. Yooyu yëpp nag dafa am yu ci war a topp. Maanaam loo lu nekk rek, inconvénients yi cay am, da nga koy muñe privilège ya nga xam ne moom nga ciy am. Boo nekkoon ci privé, am na ci loo xam ne mën na laa bañ a fekk. Wax dëgg Yàlla am, yaakaar naa ne rek nit ku yéeg fenn ba wàcc, defanteeg nit ki weccam tey lenge, moom la ñuy wax passation de service. Kooku mën ngaa xaar moom jékki-jékki soxla la. Maanaam tey Toussaint Manga jékki-jékki am lu mu soxla woon ci LONASE, mën a woo ko ko fa wuutu, kooku am na ku ko fa wuutu. Muy kële man koo laaj ku mu doon. Te bu boobaa, comme Sénégal la, daf la tànnoon di la liggéeyloo, ba léegi liggéey bi day wër, parce que loolu da nga ci war a kii. Loolu képp bu doon loolu rek daf ko jar. Nga xam ne tey du après da ngay continuer di woy ci sa liberté ba faaw. Maanaam dafa am loo xam da nga ko warul état. Demit ba nga xam ne it ñu mën a xool xam ne nit di nekk na fenn, ñu jàpp ne dafa am ay rëq-rëq yu fa am. Nit sax da nga gis société que privé wala muy public, dafay am audit interne, même externe. Audit yi mooy natt fi nga nekk, fan nga bëgg a yegg ak yooyu. Loolu bu amee muy audit interne bi nga xam ne yéen boîte bi yéen a koy defal, externe tamit mën a ñëw jógee feneen xool la, càmbar la. Loolu yëpp nag dafa am lu mu yàgg a wane. Li mu yàgg a wane, dégg nga li njiitu réew ma waxoon. Dossier yoo xam ne maa ci teg sama conc, moo ko waxal boppam, yaakaar naa du samay wax, ay waxam la. Yooyu nag bi mu amee ba léegi, li ngay ciy wax mooy le régime en place, est-ce que dañu monter ay dossiers? Xam nga mënoon na nekk. Est-ce que dañu monter ay dossiers, woo ay kër ne leen xoolal leen wala nanga? Ñi nga fi gis ñuy wuy ji ñëpp, li ci ëpp ay rapport ñoo leen épinglé, wane na liñ leen santoon ñuy def am na lu ci sikk, wala am na lu ci sànku, wala am na lu ci, am na lu ci, am na lu ci. Bon, comme dafa nekkoon nag ñu classifié yii, ñu classifié ko, yii ñu estampillé ko secret d'état, yii ñu teg ci conc yi, maanaam bañ ko lijjanti. Loolu tey bu demee ba ñu wutu fi beneen bi, muy jëmm ji ci boppam daf ko dëggal. Am na luñ ko fi woowe woon di ko déglu, képp koo xam dafa jékki-jékki wax waxu milliard. Ci réew mi ñu toll tey, nit ne jox naa nit milliard, mais mën na dencal naa nit milliard, mais loolu procureur daf ci war a laaj lu xew. Bu dee ay fen, waajooju ko waxoon, nga xam ne ñu ne ko fen baaxul te li ngay def mën naa yàq réew mi, ndax réew moo xam ne lépp urgence la, nit ñi sonn ak yooyu, ngay yëkkati lu mel ni. Bu dee dëgg la it, ñu càmbar ki nga xam ne moom moo ci nekk. Waaye boobu dafa génn. Problème bi mooy saa suñ leen di woo, da ngay gis ku mel ni Lat Diop, saa yuñ koy woo wala dara, da ngay gis après lu mel ni fake news, loo xam ne dañ koy brandir, loo xam ne par exemple jàpp nañ ko wala nangam nangam. Loolu nag bi ko nit ñi di wax, dama leen daan wax naan foog ñu def attention ci yu mel noonu, parce que ki mu concerné képp mën na ko defal boppam, defal ko boppam pour wane ne ñu ngi may nangam, comme li nga gis Cheikh Omar Anne def, ay nit a ngi nekk sama wetu kër, ah di rondu, xaw ma dañ may nangam wala seen liggéey la ñu def wala nangam. Xam nga yooyu noonu bu ko nit dee wax, mën nga jàpp ne moom la, que mën na nekk keneen, mën na nekk tamit ci groupe bi mu bokk ñuy taxaw, parce que da ngay gis ñuy taxaw pour bëgg gars yi di wax seen wax ak yu demee noonu. Mais li ci am solo mooy bi mu noppee daf ne yeneen dana ñëw, kon moom xamoon na li xew. Comme maa ngi déglu ku mel mi mettal muy mu koy nettali nettali bu xoromu. Waa ji nga xam ne day tàggu jabaram, damay dem séminaire, fekk mu nekk Mbuur, jaar Thiès ci coroom, coro bi xam ndaw si, wutal waa ji màndarga, nee na ne ko am na lu ma wut màndarga ci moom. Coro bi ci boppam xam naa daa bëgg a buux jabar ji, woo jabar ji ne ko sa jëkkër ñëw na fii ba ma toppatoo ko, nangam jële naa ko ci moom, manqué na ci moom, xaj na màndarga la. Bon, waa ji ñëw ba Mbuur, nee na jaar ci marché bi di jënd oo jabar ji noo ñëw naa, jóge naa fi ma nekkoon, loo bëgg ma ëndaale la sërica. Mu ne ko lijjantiwu ma sërica, waaye na nga fexe ba ëndaale nangam. Xam nga waa jooju xam na lim def. Kon mën na faa bañ a jaar comme ni mu ko waxee, dafa xoromu, mais lu mën a nekk la maanaam ak lu mën a am mooy Lat Diop moom ci taxawaayam yàgg nañoo wax ne am na lu xew. Xam nga man dama jàpp ne pôle PGS, PJS muy pôle judiciaire et financier. Boo xoolee niñ ko tabbee, amul kenn ku la ci mën a wax ne la, en tout cas nit mënu la wax ne la kii parparlookat la wala kii nangam ak nangam. Dama koy wax ma ne président Diomaye bu nangu woon, bu naroon fayonte bi nit ñi di am ñu doon yaakaar di ko wax, wala ak caay-caay bu ma ko mënee tuddee noonu. Nekkul na ci ministre de la justice pour commencer ci lay compter pour def ko. Jarul muy tabb ku mel ni Ousmane Diagne, ancien procureur incorruptible. Waaye nga ñëw ba ci procureur Ibrahima Ndoye, yaakaar naa boo doon wut ku lay dimbale ci caay-caay, du moom ngay ci moom ngay compter. Parce que nag ñooñu dañu am jaar-jaar. Commencé par ancien procureur di actuel ministre de la justice Ousmane Diagne. Gis nañu lim depuis nguur Wàdd am mbir yoo xam ne sant nañ ko mu bañ. Wàdd nag démocrate ki moom du la sant nga bañ wala nanga lu mën a am mooy daf lay respecter ce soir. Mën naa yegg ci bañ sax ñu kii la, mais Wàdd en tout cas Wàdd jëlewu ko fa mu nekkoon. Mais bi Macky Sall ñëwee dañu gis bàyyil Barthélemy mu jàpp ne waru ko bàyyi, jàppal Bara Gaye mu jàpp ne waru ko bàyyi, ñu tebbi ko fa tabbu Bassirou Gueye. La preuve en est que Bara Gaye dafa dem Mbàkke ci benn meeting, li mu waxoon Ndakaaru ba mu ko tollantee Mbàkke laalut suuf pour jëli ko rek, dañoo dem këram téye soxnaam. Yii yëpp mi ngi fi am. Nga ñëw ba ci Mbàkke Fall wala nga ñëw mbooleem koo lim ci li composé muy entre ñi ñu jox ay cër ba ci si coon ak Saaba si fay, ñooñu ñëpp da ngay gis ne seen démb démb ju rafet la. Maanaam li Sonko doon wax naan nit boobu homme politique la ci doon jublu, discours la mais parcours la. Dañuy waayandiku ba wàññandiku di focaliser wu ci discours yi, mais di bàyyi xel ci parcours yi. Parcours mooy jaar-jaar. Daouda, man ci élection yi la weesu bi may campagnal Sonko 2019, bi ma waa dëkk bi di wax lan nga ñuy jox, am ci ñenn bokk lan nga ñu jox wala ay tiset wala dama leen aw ma ko. Mais bi ma leen wax dama ne leen sama jëmm na leen doy. Amaana juddoowuma fi, mais fii laa yaroo di xale bu tuuti, jànge fi arab, yor fi même liggéey boo xam ne dafa ma doon permettre may jëflanteeg jigéen ñu bari, parce que machine wala yore naa ko di ko dawal ay kii, mais suñ biir kër quoi, parce que ki ko doon yore dafa doon tawat lu bari, ma koy remplacer ba mu xëy bàyyi, man ma yore ko, yoral ko sama baay. Ñu ma doon fay, xam nga ñaata lañ ma doon fay? 25 000 par weer.
Bañ jamono yan la woon?
Yooyu yàgg na, ay après 2000 rek, ay 2000 kii yooyu. Boobu xale bu tuuti laa am. Boo mu taxawee sax du ma feeñ. Mais comme cox beeg yooyu maak ma ne leen fii laa nekk def fii bu nit xamee lu mu mas a def ci gox bi lu ñaaw, bu leen ma gëm. Bu nit xamee lu ma mas a def fii, nit ki ne mas naa ko def wala ma def ci lu xaye di wala ñu mas maa dénk keesu daal te géré naa yi ci nekk nag, géré naa ay affaire yu bari yoo xam ne nii ci wàllu association wala doxinu dëkk wala yooyu. Maanaam loolu pour te dire parcours nit ki dafa am solo. Te parcours nit ki bu ñu yem rek ci sax biñ la joxee liggéey wala yéen war nañu sax yegg si ay jotandoo ay dossier, mais xool nit ki. Li ma waxoon sama benn rakk boobu, ñu ngi fubale fii ci Pêcherie, mooy terrain port. Entre ñun bu ñu ñëwee fii par dimanche, entre ñun ñu nga xam ne dañuy jógee Touba ak yooyu di fubal grand contre petit. Comme dañ daan fubal ak ñeneen, yenn saa yi bu affaire yi xawee kii, ma ne ma arbitre ñu fubal ak yeneen koñ wala yeneen gox ak yooyu, mais dama koy teg ci yoon. Mu am bés ñu doon fubal suñ biir, ñu def grand contre petit, am ci xale boo xam ne comme solul woon pour kii, ma ne ko arbitrel, mu wax wax ñu ne nañ xaar ko neutre, ma ne ko non, jëlal arbitré. Booy bi arbitré match bi sàcc ko ba pare di ko ndamoo quoi. Bi affaire yi jeexee jeex na, ma ñëw fekk fi mu toog, ma ne ko yow ba ñuy màggat di kumus muy fii ak dëkk ba, lépp lu mbooloo war a jiite, bis boo ko laalee dinaa ne dinaa opposé ne nanga ko baax, parce que kuy sàcc ci lu mel nii, suñ la dénkee keesu jàkka ji wala keesu daayira bi nga sàcc ko. Maanaam loolu laay wax mooy ci parcours nit ñi nañ koy xool.
Exemple la quoi.
Kon ginnaaw parcours ñañ fa teg ñëpp seen ginnaaw bandang. Kon képp koo xam ne dañ laa tudd nga nekk ci ancien régime bi, mu wóor na la defoo, Wax dëgg Yàlla, boo tëddee war ngaa nelaw te xam ne dafa mel ni ñu dugal la ci laboratoire rek. Boo génnee set wicc. Boo taxawee di laajaat wala ngay taxaw, daf lay may nga dem taxaw. Léegi nag bu fekkee nag juboo. Ah.
Waaw, xam nga aussi ça, buñ la wooloo rek, ça veut pas dire que da ngaa def wala da ngaa jël.
Bien sûr.
Dañoo dégg barki démb, temps yii passé, njiitu jëriñ yi, premier ministre Ousmane Sonko, mu ne bientôt dinañu commencé càmbar gars yi. Maanaam li ñu woowee la reddition des comptes. Mais dafa xaw a nduroog règlement de compte. Ndax boo xoolee Parce que booba léegi gars yi ñu ngi woolu ay ñoo xamante ni ay nekkoon ci régime bi ñu weesu, ñoo xamante ni ay ministre ak ay PCA.
Nu ko niroo? Teg ci lim ci tegoon. Teg ci lim ci tegoon.
Déglu ma wax la, déglu ma yeggale.
Waaw, non, bàyyil, non, dama la koy compléter nga doog a continuer. Daf ci teg ne Waaw, déet, non, bàyyil ma teg ko ci ba pare nga continuer.
Waaw, déglu ma déglu ma yeggale, dañuy waxtaan. Non, dafa ne maanaam bientôt dañu tàmbalee càmbal, maanaam li ñuy woowee la révision des comptes, xool ñi nga xamante ni dana nga dénkoon alalu réew mi. Ku ci nekk la nga yore woon, na nga ko dépensé ak foo ko jaaree. Ñu woolu la, càmbar ko bu baax a baax a baax. Léegi mu xawoon doog nag règlement de compte, ndax boo xoolee la Diop La ko tegoon?
Léegi boo ci tegoon lim ci tegoon. Daf ne te pour l'instant amul benn dossier buñ monté.
Waaw. Waaw.
Lépp fi lañ ko fekk.
Amul benn dossier bu mu mënta, lépp lépp fi nga ko fekk.
Waaw. Waaw.
Mais li taxawoon doog règlement de compte mooy Lat Diop, ku nga xam ne Lat Diop nu mu amee doole biir Guédiawaye, te ñu ngi jëm ci élection locale.
Te taxul mu gañe, te taxuloon mu gañe bi muy yore pouvoir, yeggale ko boole ko ci.
Ça.
Est-ce que gañe woon na maire Guédiawaye?
Mais am na mbooloo.
Dama lay laaj, am na mbooloo. Dama la koy nangul.
Waaw.
Est-ce que taxoon na mu gañe élection maire yi, mu gañe Khadija Mahécor? Khadija Mahécor moo ko gañe. Loolu dama la koy fàttaliku.
Fàttewu ma ko sax.
Waaw, comme fàttewu ko nag. Mbooloo moom nga koy waxal.
Waaw.
Biñ ñëwaatee élection législative yi, taxul mu gañe.
Waaw.
Léegi yeggaleel, après nga wax ma mbooloo.
Mais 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 li tax ñu mën koo récupérer actuellement, di ko woolu, di ko déglu te jëm ci élection, loolu xaw tax rax politique.
Léegi calendrier justice moom, tout est urgent. Ñu soxla xaalisu askan wi dellu ci askan wi. Boo xoolee sax askan wi ñooñu gën a yàkkamti, maanaam ñi sénégalais yi, sénégalais de lambda yi, yaa ngi koy dégg. Même ñoom sax dañu demoon bay wax, am ci ñoo xam dañ naan bàyyi leen li ngeen topp di wax nit ñi, bu fekkee dafa ami sàcc ngeen dem jàpp leen, fii seen sàcc newu fi. Xam nga ki taxaw falu ñëwaat ne dañuy defaraat justice bi, woo ci ñëpp, ñiy xeltu ak di xalaat ñëpp, ñu woo leen ci lël ba woo sax ñi nga xam ne ay prisonniers lañ. Comme ça yow nga xam ne yow même buñ la doon tëj prison sax après, fekkoon nga fa, maanaam bu prisonniers yi doon am syndicat, ma ne fekkoon na fa syndicat bu leen kaasal, maanaam ni nga xamee ne noonu la ñuy nekkee en détention, ñàkk a wàcceeg wàccoog àq ak yelleef doomu aadama, fekk nga ñu la ko kaasal ci jataay bi. Que ça soit muy Cheikh Bara Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen, Ousmane Sarr, ñoom Ouleye Mané ak ñoo ñëpp nga xam ne ay jeelman lañ. Ñooñu kaasal nañ la. Ba ci magistrat yi am na ñu taxaw di leen kaasal. Bañ noppi, ku demul yow yaa demul, mais buñ ko wootee defar ba pare. Kon xam nga ne kooku amul pour di jël justice di ko defu yet di ko xeexee. Réduction du compte d'accord, mais règlement de compte lijjantiwuñ ko. Ousmane daf ne sama jëmmi bopp ji, liñ ma ci def baale naa leen, baal naa leen. Ay nit sax commencé di yuuxu naan baale wuñu. Mu ne leen déglu leen rek. Bu nekkee alalu réew mi nag, baax sa alal, ñeme sab der. Xam nga luy loolu?
Ni loolu.
Mooy baax sa alal, booy maye da ngay maye loo moom, ñeme sab der, maanaam dóoral taxawal nangam day fekk ci yow lañ la koy dóor nga wane ne ñeme naa. Moo tax Ousmane wax loolu, moo tax sa laaj boobu dama lay delloo lu ko
Ok, mais Guédiawaye bi nga xamante ni fa la Lat Diop jiite woon, dafa am maire boo xam dañu gis ni maanaam ci réseaux sociaux yi ñu gis waa Pastef yi ñu bëri ñu ngi attardé wu ci Lat Diop, naan kat na nga ko jàpp, na nga ko téye, na nga ko téye, na nga ko téye. Mais moom Lat Diop amoon na lu mu seqoon ak l'actuel maire du Guédiawaye. Saa su ne boo mosaan a dégg tës, da ngay dégg ñu ne kat Ahmed Aga dafa daan tàgg naan kat sama situation bu mën am, Lat Diop moom moo ci gaaw.
Yow xam nga man danga may wax problème personnel. Gis nga man lii laaj ay vie privée.
Non, loolu
Ay non, xaaral ma wax la. Damay teel a leeral dara.
Vas-y.
Gis nga li aju ci affaire personnel, affaire vie privée. Est-ce que da ngay faral di seetaan Saa Wolof mu ciy wax? Gis nga bu doonul loo xam ne dafay dem ba tege ci société bi, mën a lor ci société bi. Sama ngaññi entre ñaari nit ak nit, na ko Ahmed doon wayaat, na ko doon def leneen ak leneen. Daawda loolu andiwuma fi. Nañ wax ci li soxal réew mi.
Ok.
Léegi gis nañ sànq si foofu ca dikk, ñu gis ay militants am ñu dàq leen, évacuer leen complètement fi nga xamante ne moom mooy ci bunku dikk. Loolu lu muy wund, lu muy tekki saa?
Lu muy wund parce que bërëb boobu du bërëb fu ñuy defee enquête la, xel mu dal la war a àndal.
Mais tey jii bu la woon tey say mbokk, say xarit dina la jege sax na xool noo def.
Waaw, mais say mbokk, say xarit dañ la war a jege bërëbu enquête kaay. Gis nga espace su dig boobu ni mu toll, nit ñi war a solloo foofu ba mu yegg ba leneen mar fu mën a am. Xam nga loolu yenuwul maanaam.
Mais ça ça ci Opposition yàgg nañoo gis waa Pastef ñeen di woolu, ñu gis seen ay militants taxaw di leen jàppale, non?
Tey boo demoon tribunal la, non defal ndànk. Waaw, mais boo ko defee buñ la jàppee nga xam li tax ñu jàpp la. Xam nga man tey ñu woo la tribunal, tribunal moom audience publique la, bu dee dafa nekk public kenn lañ warta téye. Maanaam tribunal tey même bu salle bi nekkoon salle 4, xam nga moom moo gën a yaatu, mën na jël plus de 1000 personnes. Dama lay jox exemple rek.
Oui.
Nit ñi mën nañu ñëw, xam nga bu doon 1000 personnes rek lay jël, dañuy ñëwandoo même 10 000 personnes bu leen neexee ñëw. Bu leen neexee ñëw mooy bu ñu xasee ba dugg ci tribunal bi ba fees, président kii bi moo yor police audience bi. Moo naan doy na, mooy wax gendarme yi ne leen nangam, jox na leen ay consigne. 1000 yi dugg ñu ne doy na. Mais buñ ne doy na ñu ne ñi des ñëpp ñibbi leen seen kër di déedéet. Hall bi 1000 mën nañ fa taxawaat, fees na, d'accord. Boo jógee ci hall bi fi ngay duggee nangam ba ca biti tribunal ba, ay nit mën nañ fi tegewaat dem ba Rëbës ba ñaari tali ba sax jam ñaajo, ku ne am nga ci droit parce que audience publique da nga seetaan si. Xam nga loolu mooy parce que nit mën naa nekk ci biir. Lu tax boo nekkee biir tribunal ñu ne amul place, amul place di moment wu gis nga président Diomaye Diakhar bi muy def prestation de serment centre Abdou Diouf sax, maanaam parce que conseil constitutionnel moo woote foofu, forme de tribunal la. Keroog foofu sax bu nit jógee dañ naan la na keneen ñëw. Pour mu wax la ne mais àq la, yelleef la ci citoyen bi mu dem seetaani. Mais quant à police nag wala dikk wala fu ñu lay enquêter, ñoom ñooy xool est-ce que mën nañoo bàyyi nit ñi bu leen neexee ñu taxaw foofu wala ñu jëlee leen fa pour des mesures de sécurité. Noonu la demee.
Mais si citoyen bi amul, am na wala koo xamante boobu wala partisan bi koo xamante ni yërëm na wala boog bëgg naa xool ki nga xamante ni mën nañu wool tamit mu ñëw taxaw xool. Est-ce que tamit de démocratie bëgg wala boog élégance bëgg woon ñu bàyyi leen utal leen fi ñuy teg à côté pour ñu mën a ànd ak ci
Non, non, xam nga man nee naa la nee naa la xam nga élégance nag, xam nga bu ñu la waxee teggin.
Waaw.
Yoonu gaaw taxut bu ñuy wax teggin yu gaaw taxut. Su ma dara sonalul, aw ma benn urgence, su ma neexee mën na may dem wiir foo xam ne fi am ker ma fay jaar wala fi am xet gu neex ma fay jaar. Waaye boo xëyoon léegi ne ma sa kër a ngi lakk wala sa nangam a ngi nangam wala dañ laa tàgge diw, bu may daw nu may def vif laay def. Moo tax wolof di wax teggin la moo teggi ñëw ci teggi, teggin boobu moom ngay mooy taxawee baatu élégance. La police su waree def liggéeyam daf ko war a def ci dal. Bu jugé nécessaire que ne ñiy taxaw fii mbooloo mi mën nañu perturber foofu, wala mën nañu indi leneen ak leneen ak leneen, wala nit sax mën naa bokk Pastef ñëw rax ci jékki-jékki saaga wala mu jékki-jékki jël xeer sànni police pour sax gars yi ñëw giñ ko waa APR. Xam nga loolu mën na nekk. Mu tax police moom bu commencé gis ne fii bu fi nit ñi booloo mën naa indi jafe-jafe, mën na koo def. Léegi nag loolu mu sañ police parce que këram la, c'est privé, maanaam police yëfu ñëpp la, mais moment boobu dañuy enquête ak yooyu bëgg ak dal. Loolu leen ci mën a fekk mënul nekk tribunal lu dul projet bi nekk procès boo xam ne mineur la, wala mu nekk yenn yu sensible yi ba nga xam comme wala mu concerner les militaires wala yooyu nga xam ne dañ koy tëjal nit ñi.
Omar Sow nekkoo nekk APR di jàppale, bon, nekkoon APR parce que actuellement mi ngi ci Amadou Ba. Sànq dégg naa ko ci foofu ca dikk bi ko suñu naataangoo yi tàllee micro, mu ne mbir mi intimidation du fi amee, ni encore kii di Amadou Ba mi ngi ci ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy Lat Diop.
Mais intimidation warut am. Man mii di wax ak yow, bu ma gisoon ne intimidation day am na ma ko daan xeexee ci jamonoy Macky Sall, su ma dee gor noonu laa ko war a xeexee. Mais damaa jàpp ne amul. Comme ñoom léegi la ñuy doog a xam, xam nga lu xewoon, lan moo doon intimidation. Xam nga li ngay wax ni neewuñ Ousmane Sonko kaay wuy ji dig, nit ñi topp ko ñu di leen tere, te pourtant Macky Sall neewoon nañ ko kaay wuy ji dig, ay nit topp ko jamonoy Wàdd. Du dëgg?
Loolu dafa amoon, mais Ousmane Sonko tribunal lañ ko doon woo, nit ñi am pour bu leen neexee dem tribunal. Mais lan moo am? Loolu moo doon intimidation, parce que nit ki dafa ñëw di def li nga xam ne mooy droit am, mu yell ci moom.
Mais moom da doon jéem a naan ay fii laay jaar ak fii laay jaar.
Mais
ko yoon dana ko jaar yoon bi, moom mu jéem a xool yoon.
Déedéet, non, ci sur ce point, yoon du wax jaaral kenn yoon woo mën a jaar. Buñ la woowee, na ngay xool ba wuy yow la. Mën nañu évoquer par exemple foofu dara amoon fa wala ñu bañum xeex am wala nangam na, mais moment boobu mi ngi ciy droit, mais wanuñ ko lu tax loolu mën a am. Xam nga, intimidation boo ko nattee ci foofu, da ngay xam ne loolu intimidation la. Léegi nag Omar Sow moom, moment boobu xamul woon ne intimidation la loolu, te pourtant li mu tuddee intimidation du loolu.
La selon toi?
Non, li mu tuddee intimidation, non, dafay tappale rek. Loolu moo ci nekk.
Non, Moom dafa jàpp ni maanaam.
Waaw, léegi moom moo jàpp.
Chaque fois ñu woote.
Waaw, d'accord. Xam nga moom dafa jàpp. Man jàpp ma loolu. Loolu laa ci mën a tontu, ñu jàll ci leneen.
Ok, ba tey ci wàllum arrestation yi.